Nekk di baal ñëpp àq, di wax yàlla nañu Yàlla boole baal, nangul ñu suñuy koor ak suñu jaamu Yàlla yëpp. Vraiment di am contentement bu baax teew fii di tudd suñu doom tey muy Soxna Nogay. Macha Allah, yàlla na Yàlla màggal ko te barkeel ko, def ko magum lislaam ba ñu toogaat fii incha Allah di ko muur, di ko maye muy sëy. Yàlla mën na ko. Vraiment daal di kontaan, daanaka mën nañ bañ a wax parce que Pape Fall wax na lépp. Du nuyu Nogay muy suñu soxna, di suñu mag bu baax a baax a baax. Moom jàppewuñ ko soxna, mag lañ ko jàppee ci kër gi, parce que boo ko fekkee ci kër gi da ngay foog ne mook mère bi ay mag ak lañ, ndax nu muy toppatoo mère bi, buggul mu sonn, buggul. Macha Allah, moom daal dañ koy ñaanal Yàlla rek defal ko sutura, may ko gudd fan ak wér, ba yéene ko mu am ci njaboot gi yëpp Yàlla kàttanal ko ko ba mu mottali ko. Di ñaanal tamit Ibu suñu mag bu baax a baax, wax dëgg Yàlla muy mag bu yërëm ay rakam, taxawuñu. Tey ñun bu ñu bëggee làmb la toll fenn fii ci làmb, Yàlla ak moom la, parce que moom ci famille bi moo ci njëkk bëree. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal ba ñuy nekk xale dañuy jógee liggéey ay dimanche mu yóbbu ñu géej di ñu jàngal bëre. Kon tey ñun lu ñuy jéem ci ñoom am na rek, defe naa dañuy jéem a fay bor, mais mënuñu ko fay, parce que Ibu suñu mag, wax dëgg Yàlla taxawu nañu, tette ñu ba tey Yàlla dogal li muy dogal. Dañ koy sant bu baax moom it, di ko ñaanal bu baax a baax. Yéen ngi mu am ci njaboot gi yëpp am ko ci ñun, Yàlla dimbali ñu ba ñu mën ko mottali incha Allah. Vraiment daal kontaan nañ bu baax, di kontaan ci Njéeme tamit ak Mohamed, parce que ay xale lañ, Yàlla boole leen. Dañuy wax moom sëyu xale bu jàppandee rek mag ñee ci jàpp bu baax a baax. Ñoom dañuy wax dëgg Yàlla ay xale lañ, mais ñu am yar lañ, macha Allah, ñu neex a digal te dégg ndigal, parce que mën nga nekk xale ba pare bañ a dégg ndigal, mais vraiment ñu neex a digal lañ. Dañuy ñaanal Yàlla gën a barkeel sëy bi, def ci njaboot yu bare bari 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 te barkeel. Vraiment daal dañuy kontaan bu baax, mënuñu wax lépp, mais ñu fi teew ñëpp, suñuy xarit, suñuy lépp, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di wax ni luñ fi def yëpp ñun ñoo lañ ko defal. Ah, nuyu ku ci mel ne Franc, di ko félicité ci ndam bi mu jógee, ñoom daam, ñoom lay Pythagore yaaram, ñoom góora, ñoom Ibulaay, ñëpp ñu fi teew daal ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, di wax kontaan nañ bu baax. Yàlla na Yàlla yokk jàmm incha Allah. Jërëjëf. Vraiment loolu rek doy na sëkk, loolu rek doy na sëkk.
Mais dundee koor gi, dundee koor gi, parce que tamit dañuy mbër moom bu wooree lu bëri da koy bàyyi.
19 heures la ñuy yeewu.
Lu ko ñëpp di dundee rek, ah xam nga comme weeru promotion la moom, def la maximum ci li nga daan def ci jaamu Yàlla ci lépp, ndax comme weeru promotion da ngay profité, ba tax na ñu ngi profité bu baax a baax, di ñaan rek Yàlla nangul ñu incha Allah.
Mais ba message ngay jox mbër yi ñu naan mbër ak koor ànd, ay mbër lañ mais mënuñu woor ndax entraînement yeeg yooyu?
Loolu ñu koy wax ñu xamul la rek, parce que woor ak entraînement moom jotewuñu dara. Après ndogu am na, te tey boo wooree ci biir koor sax mën nga def entraînement yi léger léger, mais sinon boo ndogu ba pare am nga temps. Woor rek mbër jotewuñu dara.
Mais Modou, lan nga jàpp ni moo gën a gaaw mën a yàqu kooru ñu?
Koy mën nag du ma saasa moom koy laaj yooyu.
Non non, gars yi ñoom yaay message bi tey.
Dama la luy yàqu koor ñëpp xam nañ ko, bu la ma dugal booy man doo saasa.
Waaw, mbooloo mi, jërë ngeen jëf.
Daaw ko bañ a tudd ministre bi la wax.
Jaay ba sama mbërë fii jaay. Waaw, Franc Ngom, waaw.
Moom jaraaf Alaaji Jaraaf Senghor nii ngeen doon defa interview, war naa mën a nekk ci dëkk bi.
Mais door làmb Franc da nga.
Waaw kay, kon xam naa rek.
Waaw, mais tamit làmb.
Ñu may ngeen mu ñëw toog.
Làmb da nga xamee.
Eh Ndiébé.
Mais secret Franc loolu la. Franc làmb da nga.
Nañ may ngeen mu ñëw toog, ñu bàyyi tool yi nag wax du bari ndax ci weeru koor lañ nekk.
Parce que macha Allah mën nañu ko may. Góor leen.
Tey jii.
Ñëw Alaaji Góor moo war a ministre de l'intérieur temps yi coow la ci dëkk bi la bëgg a gérer, dëkk bi la bëgg a dressé, tegaat dëkk bi si yoon.
Mbokk yi, ñu teewlu ci diwaanu Thiel bi ñu may
Doom bi yàlla na ko nekk njiglaayam ak ba mu fekk Ay waajur fekk njariñam quoi.
ñu sànni ko ay kàddu.
Man ñoo ngi koy ñaanal baax, parce que suñu rakk la, suñu rakk la, suñu doom la quoi.
Yéen a toog ak
Ñu koy ñaanal baax a baax a baax.
Jërë ngeen jëf.
Yaakaar naa coow li keroog bëri na sa côté, sa diggante ak Fils de
Yal na Yàlla def jàmm.
Fils de Balla yi ñeme woo ko, donte ne daan na la, nga bëgg mu bëriwaat ak yow.
Ñu sant bu baax ñu s'il vous plaît, les journalistes.
Daan na ma, mais Coow moom dafa yomb rek.
Waaw.
Nañ bàyyi ba jëflante waat incha allah bu yàggul.
Ñu ay
Xam nga waxaale moom bañ fay la. Musul fay soo ñemee di ko bëre waaw.
Zambala tamit tëj leen mbaaw.
Ñu
Seen combat yi.
Zambala lu ma waxoon jóguma si bëréewu ma ak moom te man maa wax loolu. Xam nga nit moom bu waxee waxuma bëréewu ma ak moom.
Lan moo tax bëri
Dama war a gul a bëre ak moom, su ma waree bëre naa bëre ak moom quoi. Su ñu lamb booy naa bëre moom, lamb ba mu boolegul ak moom. Waaw, muy forcé boobu nag pour ñu bëre, mais dégg naa ko muy communiqué moom dafa mel ne bëre wuñ, maa ngi mosuñu bëre.
Waaw mbokk yi.
Ñaar mosu leen kii.
Bëri na ñaar yoon, moom daan na ma, daan naa ko.
Am na
Waaw, non mais ama coow dafa yomb quoi, ko ne nga wax lu la neex, mais man daal war gu ma bëre te du ma bëre moom incha allah.
Kaay toog jàkkaarloo sa
Ah non, loolu moom suñu grand rek nga koy def, yaara moom laay bi d'accord, mais ñu daal suñu entraînement lañ nekk suñu bopp. Mais comme li ma wax rek, Aziz moom bu bëgg na bëre bëre mbër moom bu ñëwee ba fay la 15 millions mosoo ko bëre.
Jërëjëf.
Ah non, da nga war a bëre.
Sa doomu ndey premier ministre.
Yow la Yàlla sàmm la, yow yàlla
Ñaan Franc moom lépp lu mu dugal ñu koy ñaan. Franc rek mbëru Parcelles yëpp, Talfa, Potilo, Mbacke Faye, Tafa Mbow, Ñang Baalo, ñëpp, Oboli, Oninga, bàyyiwuñ kenn, ñëpp, Belende, képp si am ko ma ñu.
Waaye nag ñu ko yow moom ku fi jël koy wax.
Waaw, sama boy surtout waa Ndiaga Mbaye, ñu dëkk Ndiaga Mbaye, Cambérène ñëpp, surtout Cambérène, ñoom ñëpp daal maa leen ñaanal ku ci am ko ma Yàlla may leen ndam quoi.
Boo dégg gars yi naan li Ama di soog du Eumeu Sène.
Loolu ay wax la, dañ bàyyi ba egg incha allah, loolu yàgg dañ bàyyi ba egg, buñ jege see dañ ci wax lépp lu ñu war a wax jëf ci incha allah.
Ñu ko interview ba pare rek ñu ne loolu sax sama vidéo bi la ñuy.
Lan moo tax bu ñëw si làmb Lan moo tax bu ñëw si làmb lu nangu toog? Loolu question boobu ñëpp dañ ko bëgg a laaj ci, mais ñemewuñ ko laaj.
Yéen ñëpp Yàlla na ngeen dégg.
Lan lay toog la lam nga xam ne matul 2 heures naa loolu daa jar toog, jërul toog bi.
Mais 2 heures de temps, 3 heures de temps mu koy.
Loolu jërul toog laax, loolu jërul toog.
Dama laaj Assisé li ko Eumeu Sène ak Franc mu ñëw si combat Franc.
Yow de sa xel yi dañ laa jëw, am na ñoo xam ne nee nañ yéen bu fekkee
Daa waxi sàmm.
Waaw, moo daan Ama Baldé. Kii mooy Franc. Kii moo tax Ama Baldé génn dëkk bi. Keneen dina génn dëkk bi.
Jaraaf, doo jëlee Ama? Doo jëlee Ama?
Après bu ñu waxtaanee ba pare dina ko jëlee. Non, Franc nee na dañoo rek dañ doon fa.
Ama sa doom la jëli ko, mën nga ko jëli waxtaan ak moom delloo si waat ko.
Dégg loolu li ma la wax. Franc nee na dañ doon fo rek bëree la, làmb ji jeex na, ñëwal, waaye keneen dina génnaat bi.
Mais Franc lan moo ko tere bañ Lan moo tere Franc bañ génn Pikine?
Keneen dina la laaj.
Waaw, da ko doon matale rek mu des seen mag. Bu seen mag jeexee nu génn Pikine dem feneen.
Seen mag mooy kan?
Ah, seen mag mooy Eumeu Sène. Waaw, mooy Eumeu Sène.
Lébu du ragal, ci digg bi lay jaar. Xam sa xam. Lébu ragal foo ko dégg.
Gis naa ba naree ragal.
Waaw.
Su mel bu am jaraaf mi u teg ko fële.
Dëgg la de, dëgg la.
Te la xamal na nag.
Ah.
Ñun ay mbër waaga la.
Waaw.
Parce que fi ma jàkkaarloo nii mooy géej gi. Bu njëkk fii lañ daan toog di bëre, booba amagul baaraas. Lébu ak séeréer. Ñooñu Yàlla boole na leen ci bëre de. Man nan bëre de.
Mais jaraaf Mais jaraaf, lu jiitu Eumeu Sène ak Franc mii wala lu jiitu Eumeu Sène ak Ama Baldé, Franc ak Eumeu Sène lañ doon wax partout dans le monde.
Parce que fan ànd dafa yàgg.
Combat ba taxaw muy bëre Ama Baldé, daan Ama Baldé, lamb ji nag doon demande sociale. Est-ce que jàpp nga ni Franc mii nga gis toog nii tamit nii mën na si Eumeu Sène mais dara?
Lay lay la la mooy boo nga naan si bu xam soow rek. Gis nga Eumeu Sène dafa am lu Yàlla dimbalee Franc te dimbalee ko kenn. Dafa am. Leen Yàlla defal Yàlla na sax nga yor roi bi, yori mbër di entraîné, parce que boo nee da nga indi mbër rek te doo entraîné ak moom, doo contact ak moom. Waaw, li la wax des na, parce que toujours damay dégg Modou Xarañ Lo nee na yóbbante Baldé du mu làmb loolu wala loolu.
Waaw.
Boo nekk si yoon bi duy doon a xaritoo, man xaritoo démb bi tey laa ñëw. Waaw, tey foog mu nekk sama xarit. Xam nga lu waral lool? Dara gën la neex joxe cër, te Franc dafa joxe cër, wax ko une fois ni Modou Lo mii mooy sama mag, defal na ma lu ne, lenn rek laa ko war a fay, fële ñëpp nekk si wetam. Waaw, loolu la wax.
Cey jaraaf.
Franc làmba ji nit ñi dañ bari, ñëpp bari, coow li bari, mu jël ndam lu rëy, mu toog jàkkaarloo média yi ni leen lenn rek laay mën a faye xarañ loo fële ñëpp boot ko si ginnaaw. Man dama bootoon, dama war a fay bor, te naa la xamal leen bu naaj tàngee ku ne sa doom ngay boot. Kii nag doomi Modou Lo la.
Le roi des arènes.
Le roi des arènes.
Mais Jaraaf, wax ñu Franc lan moo waral bu ñëw lamb du indi seize. Franc lamb ji.
Waaw, loolu lépp nag, question boobu nag ñëpp a ngi koy laaj Jaraaf, ñëpp a ngi koy laaj. Franc del toog.
Loolu yomb naa tekki. Loolu yomb naa tekki.
Loolu mooy lan?
Kala xeex la summi sa ngoo mën naa xeex parce que daxaa xalaat ni dinaa ko sol comme yàgg yàgg rek si géew bi leen la jëm. Te dee na entraîné ay weeri weer. Waa génn tàkkusaan baa la toog kon entraînement yi matul. Génn tàkkusaan rek. Waa toll ni Franc ñëw si géew bi la yàkkamtee toog kon laa la bëre ki xam ne danaan toog benn ngemb mu daan si 12 nit bu waree bëre kenn nit rek waaye bu ko neexee bañal ko loolu entraînement laa doon. Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin, loolu rek la de. Waaw.
Ci sànni moom.
Kontaan naa lool.
Ci Francky.